Ñu daaneel wax ji ci dëkk bi ñu nekk. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko sancoon, bàqe fi ay bukkee ki gaynde, nekk fi, amutoon ay garde corps, amut dara lu koy aar lu dul Yàlla. Mu nekk fi, ñu jëlee ko fi di ko pamte, sonal nañ ko, lu ne def nañ ko ko. Ba mën naa ni buñ andee 5 ati Gànnaar, andi 3 at yi Ceyeen, andi 15 at Njaareem ak 8 at yi mu am ci géej ga, day mel dundam bépp day jeex ci biir loolu. Nga xam ne day mel ni dëkk bii li mu koy bëgg-bëgg xëw fi woon a mën a toog. Kon ñii fi toog ginnaaw bi ñoo fi toogal sëriñ bi ci dëkk bi, taxaw fi taxawaayam. Dëkk bi doon bopp day yokk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Mu mel ni it lu yokk, mbooloo mi di yokk, dana am lu mu yokk waale, ndax la muy yokk waale mooy ñàkk sécurité. Ñàkk gi sécurité mooy rey ay nit, gis nañ ko fi te dawee su ko fi gis. Gis nañ fi xale yu jigéen yi ñuy sàcc fëkk leen. Am na benn oto bu ñuul boo xam ne day tent weer, sàcc na fi nangami xale yoo xam ne da leen sàcc yóbbu ak ñoom 15 fan door leen jëlas. Loolu gis nañ ko ci dëkk bi. Kon sécurité mënu fee ñàkk, danañ ko ittewoo. Waaye bi ñu ittewoo sécurité boobu nag léegi, Sëñ Abdou Lahad andi woon ko fi. Jamono bi ñu toll muy yokk ba mënee su sa ñàkk a yokk brigade yi ba dolli nañ ko ba 10 sax ittewoo nañ ko ci. Waaye nag ginnaaw buñ ko ittewoo ba mu ñëw ba noppi, dëkk bi ñun dañ daan wax ne Touba da ngay jaay ba ngoon kenn du la jooti, kenn du la nangam nangam. Léegi benn problème amu fi woon. Waaye nag ci biir loolu am na ñun daan léebu di wax ne dëkk buy màgg, mbooloo may yokk te poste police amu fa, brigade gendarmerie amu fa, dëkk boobu dafay mujj doon dajewukaayu criminel yi ak làqatukaayu jaaykati drogue yi. Am na ñun daan léebu di wax loolu. Kon doomi Sëñ Tuubaa yi Yàlla teg suñu kanam, li ñuy def xam nañ ko, sàkku nañ sécurité bi ci saahir teg ko fi. Waaye nag sécurité boobu ginnaaw bu mu amee léegi mu mel ni dafa ànd ak coow, ndax am na ñu naan ñu rawandike naan Tuubaa kenn mënu ko fa def ndax nangam nangam. Coow li sax jublu ma dañoo bu jubloo critique sëriñ bi, ndax sëriñ bi benn bis wax naa ko, nee naa ko nit ñi day mën nañoo jàmbat, waaye la ñuy jàmbat nag dañuy jàpp ni la leen naqari seen moromum taalib bi moo leen ko teg, waaye lépp luñ xam ne yaa leen ko teg yow mii du leen naqari. Ma ne ko da nga liggéeyloo ay nit nag, ñooña def ñu tuumaal leen ni ñee ko def, sëñ bi wax ko. Ma ne ko coow loo dégg mbaa critique boo dégg rek lu mel noonu la, ña ngay liggéeyloo lañ tuumaal ne ñoo ko def waaye sëñ bi wax ko, ñoo ko wax waaye sëñ bi wax ko. Kon coow li jëmul ci sëñ bi, ab murid xelam jëmul foofu. Mu mel ni ginnaaw ba mu sosoo ay laaj taxaw na yoo xam ne war nañ ko laaj, mooy nit kilifa yi ana yan taxawaay lañ taxaw ci poste yi, poste gendarmerie, ndax dañ koy weddi comme ni ko nit yi kese kese yi defe naan léegi ab police waru fi am rek mu jeex daal dem seen yoon, wala dañuy topp ci seen gannaaw d'accord leen 100% mel ni ak gumba bu joxe ab tumam lu ñu def baax na, wala dañ leen di jàppe am Yàlla moo xam ne Yàlla laa yusalu ammaa yaf'al wa hum yusaluun, lu leen neex nit ñi lu ñu def ñu lijjanti ko, te ñoom la ñuy def kenn du ko lijjanti, ndax noonu la ñu war a ànd ak ñoom? Wala ab laaj la boo xam ne nit ñi war nañ ci def ay gëstu. Ba ca des mooy ndax dañ leen di jàppe mbokk ci deret ak diine, jàpp ne suñuy mbokk lañ ci deret ak diine. Am na sax ñoo xam ñoo bokk tariixa, léegi tenue bi dañ ko sol di ci liggéey, bu ngoonee dañ koy sumi di julli di woor di jàng xasida di def lépp, ndax noonu la leen war a jàppe wala dañoo war a jàpp ne ay jàmbur lañ ñoo xam dañ fa ñëw, tubaab yi leen fi andi, suñu yoon nekkul ci ñoom? Jàpp-jàpp yooyu ana buñ ci war a jàpp, loolu lépp dañ ko war a lijjanti. Mu mel ni ci temu yar rek nag, yar ci xalaat nii, loolu moom ay xel ay xalaat daf koo andi, waaye ñun ci suñu xalaat mooy ci biir yar, yaru islam, yar bokkut ak yanu ay ngànnaay, yar bokkut ak révolté pour contre kenn, yar bokkut ak sàkku ak kilifteef, yar bokkut ak dugg ci mbirum politique ak doonte yaatu na yaatuwaay boo xam ne ku ci wax dana mel ni tàbb nga ci politique ci loo ko yëg. Yar du benn ci yooyu. Kon ñun li ñu war mooy jàpp ni danoo war a yar. Yar bi it yemul ci gone gu ndaw gi, yemul ci mag ma, waaye ba ci gouvernement bi sax dañ leen a war di xool lépp loo xam ne def nañ ko ci lu jaarul ci aw yoon, ñu yee leen ci rek mu jeex. Léegi dugal ko ci biir cadre yar ni nangam ak nangam ak nangam day yàqu réew, ndax ni nit dadul mat, moom chef de l'état bi ak dof bii di taxawaalu ci seen yi ñoo ci yem. Léegi mat ci bopp mu la ñu dul def léegi. Kon léegi mënta ñàkk ñu xam loolu, àndeek ñoom ci lu demee noonu yi, muy jàpp ni ay nit lañu yooyu, bu ñu defee dëgg dañ leen caa war a jàppale, bu ñu jaawalee ñu leeral leen leen da ngeen a jaawale pour ñu ñëwaat ci yoon. Ñoom itam am lu leen war ci dëkk bi, la leen ci war ñeen fi indi war nañoo warmaal dëkk bi première fois. La jëkk ci war ma nag, ndax adduna ci ñaari mbir la taxaw: pas-pas bu dëggu ak politique bu rafet. Bu pas-pas dëgguwul, politique rafetul, adduna du taxaw. La ca jëkk mooy wormaal pas-pas bi nit ñi gëm, ndax nit ku ne da nga ko war a wormaal ci pas-pasam, ndax pas-pas dafa fort ci nit. Léegi sëñ bi dafay tere tox, nga tere ko nit ki ba noppi làqatu ci biir di ko def, loolu ay wor la te rafetul. Léegi ku ne kuñ fi indi di leen liggéeyloo ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel ni war baaxut. Naka noonu sëñ bi day bañ jigéen ju fi sol col gu jaaduwul. Nit koo xam ne ab murid la, bëgg na bëgg-bëggu sëñ bi, dajee ku sol col gu jaaduwul, mu jàpp ko yóbbu ca brigade ba, kooka ñàngal kanamam mel ni ku ci mer, te bu kooka génnee mu daal ne lii xéewal la ko ma Yàlla xéewal, daal di waxtaan ak jigéen ji jox ko adresse am, loolu ay wor la, baaxul, dañ ko war a moytu.
Laaj facture parce que sol ngi tani, laaj nga facture bi, waa ji amul facture, nga nangu marchandise bi ci kaw tani bi nga sol. Bi nga ko nangoo, ginnaaw suba ku ñëw sa kër fekk ko. Ay war la, dañ ko war a lijjanti, kenn du ko bàyyi. Taxaw ci yoon wi, oto ba fa romb, bëggoo sax kayit ya mat, la nga soxla mooy kayit ya manqué ba nga laaj ko 200. Bu ay kayitam matee, lamp bu ne da nga ko taal la ba tardé ko. Loolu lépp lu ñu war a lijjanti la, parce que nit ñi ay nit lañ nag. Yi demee noonu nag ak téeméer yu mel noonu nag léegi ay mbir la yuy am. Bu dee ci wàllu dëkk bii léegi sécurité laaj na ñuy ramasse. Biñ ne dañuy ramasse, ka nga waxtaanal ne la nga ne ko waaw dañoo war a ramasse, waaye li problème mooy ay kilifa dañ fa nekk. Kooku ne la amul kilifa amul dara, léegi koo gis rek ramasse am léegi. Waaw, waaye nag suñ mën gërëm daan wax ni digal ak dugal bokkul, ki lay digal ak ki lay dugal bokkul. Ndigal lëndëmuk fajar la, ci leer rek la jëm. La dul ndigal nag leerug timis la, ci lëndëm képp la jëm. Te wax na ni boo toppee ndigal dees na la teeru teral la, la dul ndigal nag boo ci jaaree dees na la teru toroxal. Kon nit ku ne war naa xàmmee ñi koy ki koy digal ak ka koy dugal. Ka la wax ne la dëkk bi ñëpp a yem, léegi koo gis jàppal. Nga gis nit ku yiw koo xam ne wóor na kii da jàng alxuraan du wér de maaxoos, xàmmee nga ko ak raykati nit yi, nga jàpp ko yóbbu ko ni ko futtil sa boobu, mu futti ko, nga summiloo ko ay daalam. Toroxtaane jooju diina nangu ko, am xel nangu ko, diina nangu ko, am xel nangu ko, dañ ko war a lijjanti. Te loolu kilifa du ko def. Waaye nag naar ba daan wax ni ab dof boo ko terewul yaa ko digal. Kon kilifa yi leen saytu ñoo war di seetlu mel noonu yi dëppoo wut ak war may nit ñi, ñu di leen ko tere. Hajjaaj ibnu Yusuf dafa doonoon ko naqari deret, dafa bind Abdul Malik ibnu Marwan leetar ni ko Ibnu Zubayr dafa lekk kees ba noppi ñëw foofu fi yow làqatu si, damaa bëgg nag nga yebalal ma ko, ndax nit ñi jaami yat lañ, ay yat lañ mën a jëflante, waaye mënuñoo jëflante ku nooy. Marwan tontu ko ni ko yow dafa mel da ngay làmbutu, da ngay kañoo ko ci mbirum politique rek, ndax nit ñi nga wax ni jaami yat lañ, yat lañ war a jëflante ak ñoom de moo waraloon mbooloo mi fàkkoon bëgg laa rey. Ni ko ta ja njuumte ci kaw jéggal nit ñi moo gën njuumte ci teg leen ay tegandaay yu diis yooyu. Ni ko loolu na nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Daal di ko ta nooy akuk teeŋal lu ci ne dafa am nitam. Omar ibn Xataab kenn melutoon ni moom ci ak maandute, waaye ab majoos bu ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga wax ma sama sang bi mu woyee falal ma li may teg ngir diis na ci man. Omar ni ko lim lay teg lu mu doon, mu wax ko. Mu ni ko ragalal Yàlla te topp sa sang bi, lii diisu. Mu ne ah Omar kon maandu na ci kaw ñëpp ba mu des man. Foofu la jaar ngir jàpp ni maandu ba tax mu rey ko. Kon ñàkk maandu dafa garanté, dafa wóor. Usmaan bin Affaan mbooloo moom tegoon ci ay béréb ñuy def lu leen neex moo sabab ñu rawante ba rey ko. Kon yooyu dafa mat di bàyyi xel jamono bu ne. La ci des nag mooy man li ma jàpp mooy dañoo war a laabirante ci suñu biir, ndax gouvernement bi war na jàppalante kilifa yi, kilifa yi jàppalante ak gouvernement bi. Gouvernement Égypte mas nañoo ministère de l'intérieur mas naa waxtaan ak Jaami Azhar ni ko côté sangam dafa bari ay reykat nit ak ñuy sàcc ak ñuy nangam nangam, ma bëgg nga dimbale ma yabal moom fa ay nit ñuy waarante ba xam ñoo ci tax jët daal di leen di war lool lu mu leen di fay. Jaami Azhar ba mu fa yeblee ba mu daata mat at la brigade bind ay rapport wane ni li fi daan am ci l'effort wàññiku na 50%, te gis nañ ni bu continuer day jeex. Kon loolu jàppalante ak diine ak état moo ko waral. Waxuma nag jàppalante boo xamante ne léegi jàppalante raayalante ay gannaaw la, waaye jàppalante ci dëgg rek mooy li taxawal adduna. Léegi nag kon ma daaneele ci wax ji nga xamante ni Aboubacar bi mu toogee xalifa loolu la waxoon. Dafa wax mboolem ni leen dañ maa dénk seen mbir waaye gënuma leen. Kon nag li fekk maa ngi topp Yàlla ko yonentam na ngeen ma topp, su ma rafetalee na ngeen ma jàppale, su ma jàddee yoon wi na ngeen ma jubbanti. Na ngeen xam ne ki am doole ci yéen, na ngeen xam ne ki néew doole ci yéen ku am doole la fii fi man ba ma ko jox akam. Na ngeen xam ne ki am doole ci yéen ku néew doole la fii fi man ba may jël àq ji ma war a jël ci moom insha Allah. Daal ni li fekk maa ngi topp Yàlla na ngeen ma topp, waaye su ma moyee Yàlla maa ma mooy ab yonentam nag ak topp waratu leen ci man. Kon xanaa ñu gàttal ko ngir jotaay bi bëgg gudd, di ñaan Yàlla nag mu defal na ak dégg ak topp ak jariñu. Lii nag ay point la rek yi ma wax nii, waaye dafa doon loo xamante ne dañ ci war a gëstu nag. Gëstu bi kon ba mu yam fi maa ngi woo mboolem ñi nga xamante ne léegi ñoom ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëstu ak bëgg Sëriñ Tuubaa li mu am ci li mu bëgg ci dëkkam bi mu am ko ci. Kenn ku ne def ay gëstu ci li ma laaj léegi, ñu seet nuñ ko lijjantee. Kon wax ji foofu lay mën a yam, ñu ñaan Yàlla mu defal na ak dégg.